Serigne Djily, gannaaw ba ma la nuyoo rek, laaj bi ma lay laaj moom mooy hémorroïde doon lu sonal askan bi lool. Ma lay laaj rek ndax mën nga ñëwaat wax ñu lan mooy hémorroïde ak lan lay def ci nit ki.
Waaw, ñu ngi lay fay nuyoo bi. Waaw, hémorroïde moom nekk na garab boo nekk na feebar boo xam ni képp koo xam si ni am na ko dana la sonal, ndax li mu lay sonalee mooy dafa am hémorroïde interne ak externe. Interne bi moom moo nekk si biir, moo nekk si biir bi nga xam si ni biir bu ko am boo xam biir buy jooy wala biir boo xam day def ballonnement wala ngay lekk ci du gaaw a rees, wala tamit maanaam ngay mën a doo mën a téye njàpp lu bari, wala tamit maanaam ngay sëy ci ak sa yor sa soxna di sëy ak moom te doo da ngay sëy te doo sëy na nga ko bëggee, sa am faiblesse, maanaam sa ngóor day wàññi ngóora daal, ci gàttal day wàññi ngóora. Te it maanaam doo bëgg lekk bu baax a baax a baax a baax. Moom mooy indi hémorroïde bi nga xam si ni mu ne si biir bi. Boobu moo gën a jafee faj, boobu moo gën a naqaree faj, ndax boobu bi ne si bitti amul solo, mooy externe bi. Boobu dafa manifesté wu génn si bitti rek, waaye ci biir lañ koy fajee. Mooy bi nga xam si ni maanaam day nàcc ci biti, mooy externe bi day nàcc. Boo ko amee day nàcc di def di saigner. Tamit day am ay picc yoo xam si day génn si nit ki fi muy demee kii wala borom ginnaaw kër, wala tamit maanaam bu demee day am lu mel ni genre boule boo xam si ni day génn si biti, borom bala mu am jàmm da koy dugalaat ak yu mel noonu. Waaye hémorroïde boobu tamit dañ koy faj bu baax a baax a baax a baax.
Mu doon nag feebar boo xamante ne feebar bu doy waar, ñi koy am dañu faral di wax dugg nañ fu ne gisuñu ci saafara, waaye mu mel ni dégg nañ ne Serigne Djily Gaye moom am na ci garab boo xamante ne da koy faj ba mu wér.
Waaw, garab gi ma ci am da koy faj ba mu wér, ndax garab gi dafa am solo, ndax garab gi 14 fan lañ koy fajee, 14 fan, bés bu nekk doo naan nga amul solo, doo ko naan mu lay sonal. Ndax hémorroïde tamit dama ko yàgg faj te yàgg moo tax ma yàgg cee gëstu ay garabam. Garab yi ma amoon yëpp bàyyi naa leen, jàpp ci garab gii, ndax garab gi da koy faj. Ndax bu dee bu ne ci biir ay picc la nekk yu nekk ci ay ci biir butit gi, dafa am ay picc yu ci lalu nii, picc yu sew yooyu nag mooy metti biir bi. Di bu fekkente ne jigéen la sax, boo ëmbee day sonn trop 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 trop. 14 fan rek borom dem yoonam, dutu ko jàmbatati, mu daal di jeex si moom. Da koy faj ba mu wér moom, ko dama ko garanti.
Muy interne muy externe.
Muy interne muy externe, da koy faj ba mu wér. Ak mu mën a jàpp nit ki, bu fekkee ne da koy teree sëy ak lépp wala mu koy teree lekk, da koy faj ba mu wér. Te faj mi moom da ci xam dara, ndax tey bu fekkente ne sonalu ko tey, bu naanee garab gi rek da ngay gis ni da koy sonal bu sonal sonal. Léegi bu demee ci wanag di tuur ndox, ndox mi day changé couleur, couleur bi day rouge, mën naa nekk sax deret da ciy génnaale. Waaw, xam si ni sa jàngoro yi day génn nii, borom doog koo gis mu doog.
Muy góor muy jigéen tam même garab bi la.
Muy góor muy jigéen, benn garab bi moo koy faj te day wér. Kooku moom dama koy garanti. Ku fajul, ku wér sax mën ngaa ñëw jolloo la sa xaalis.
Te daal sa traitement ni nga ko waxee rek da nga koy garanti, 14 jours daal lay def te day wér.
14 jours lay am mu jeex si nit ki bu soobee Yàlla.